Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Naan Yàlla dina la fay fay gu baree bare, ndax xam naa nit ñi bu ñu xëyee moom daañu yokk seen julli ci yonent bi. Dafa di aada rek, buñ la joxee conférence na nga ko modéré, ki koy def su paree nga waxaat ci, waaye lii moom wax dëgg Yàlla lu ñu ci waxaate amatu ci. Waaw, ndax Serigne Cheikh Ndaw mais fan yële passé dafa ne Serigne Aada daaw Alpha Cissé moo defoon sama waxtaan, waaye dafa gaawaloon. Waaye ren moom defe naa kontaan nga, tabaarakallaahu. Yal na ko Yàlla gën a barkeel ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lañ ca waroon a commandé ñu far bàyyi ko, ñaanal sëriñ bi, yal na Yàlla dolli sutura si. Loolu muy wax sànq ci wàllu, defe naa mooy parrain ak marraine. Parrain mooy ku góor ki, marraine mooy ku jigéen ki, defe naa noonu la. Soxna Fat Bintu Sonko Guèye di soxna Sëriñ Góora Guèye, moom la Cheikh Tidiane joxoon bis bi ci jigéen, wante dafa mel ni nekku fi. Démb Sëriñ Góora déplacé wu na fa muy liggéeyee, ñëwoon fii ngir fekke bis bi. Faf Yàlla àtte bis bi démb amul ndax li xewoon tax mu xëy dellu ca bërëbu liggéeyukaayam, waaye dafa ñëwoon démb rek ngir teewal soxnaam. Yàlla def mu dellu dal di koy bataleeg Sëriñ Modou Kumba Cissé mii mu baax mii di sama xarit, wax dëgg Yàlla. Moom nag mën la ko yónniwaat, wante yónnent bi lu yomb la. Dafa ni ma comme Sëriñ Góora démb ñëw na delluwaat, da ngay wax soxna Bintu rek. Man ko ah, man nag miinuma ko, lenn laa mën a wax ci moom mooy nit ku yiw la. Waaw, tabaarakallaahu, te yiw moom lépp a ngi ci biir. Ah, li ñuy werante di wax ni Xadir, ñi naan Xudar dafa nekk yonent, ñii ne du yonent, ñu ni bu la ci werante fekk wax la qul innahu saalihun rek, nit ku yiw la woon, ndax malaaka dina yiw, yonent dina yiw. Moom nag nit ku yiw la, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Li Serigne Cheikh Tidiane Ndaw gis ci moom ba tànn ko jox ko bis bi, tabaarakallaahu, Yàlla bu yaakaar tas. Nee na yow tam ñu ngi koy ñaanal sama borom Yàlla, yàlla na Yàlla defal ko tawfiq, yàlla na Yàlla defal ko sutura, yàlla na Yàlla defal ko jàmm fii mu nekk di kër Mame Mor Gueye. Li mu fiy sàkku yàlla na ko Yàlla yombal bi jaahi rasulullah inda Allah. Defe naa Modou Lo nga ma waxoon bañ mu gudd. Su ko defee Serigne Cheikh lii la waxoon ni ma naa ko teg ci sa loxo, ma jox ko kooku mu jottali la ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xanaa li ma ci bëgg a yokk loo xam raaxil Baay Cheikh Ahmed Tidiane Seck taxammadahu llahu fi waasii rahmatihi, mu boole woon ci sunu mag, sunu soppe Serigne Yaram Cissé. Serigne Alpha ngi toog, xëy na loolu sax sama yoon nekku ci, moo ko waroon a wax, waaye jàpp naa ni war naa ko ko mën a waxaaleel. Su ko defee Serigne Yaram dafa amoon benn jikko bu ma neex ci moom, mooy dafa bëgg Cheikh na Ahmad Tidiane ba amu ci sago. Serigne Yaram su ngeen bokkee mbalaanu wasifa, ni muy toogee ba keroog muy pare du soppi toogaay. Maa ko seetlu ay yoon, ni muy toogee ci njàlbéen ba ni ñuy paree du soppi toogaay ndax orma. Yàlla na Yàlla seral turluwaayam, Yàlla ba mu gis dara lu muy ragal ci biir suuf, Yàlla ko Yàlla yëgal ca barzax Cheikh na Ahmad Tidiane bi jaahi rasulullah inda Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Soxna Nooy
Sëñ Souleymane.
Mu Sëriñ Souleymane Seck borom xaas.
Daa bokk ci ñi Cheikh Tidiane yi jagleel bis.
Dafa bokk ci ñi Cheikh Tidiane jagleel bis bi.
Mu ñëw teew.
Mu ñëw teew.
Ànd ak délégation.
Ànd ak délégation.
Sagal Cheikh Tidiane yi.
Sagal Cheikh Tidiane yi.
Am mbégte bu baax.
Am mbégte bu baax.
Ci liñ ko jagleel.
Ci liñ ko jagleel.
Te yelloo na ko nag.
Waaye nag yelloo na ko.
Doomu soxna la.
Doomu soxna la.
Ku yiw la.
Ku yiw la. Ku baax.
Ñu yiw jur ko.
Ñu yiw jur ko.
Baax jur ko.
Ñu baax jur ko.
Doy na rek sëñ Souleymane mi way juróom.
Doy na rek sëñ Souleymane mii way juróom.
Moom ku ko gis.
Moom ku ko gis.
Donte xamoo ko.
Donte xamoo ko.
Xam ne doomu soxna la.
Da ngay xam ne doomu soxna la.
Yàllaa ko bindee noonu.
Yàllaa ko binde noona.
Tabe.
Tabe.
Lu mu am.
Lu mu am.
Fu mu toog.
Fu mu toog.
Da koy jox nit ñi.
Da koy jox nit ñi.
Loolu cër la.
Loolu cër la.
Xolam yaatu.
Xolam yaatu.
Moo ko jur.
Moo ko jur.
Nga jagleel ko bés bi.
Jagleel ko bis bi.
Jagleel ko bés bi.
Nee na nga jagleel ko bis bi.
Kon moom tamit yelloo na ko.
Kon moom it yelloo na ko.
Kon ñun it kontaan nañ ci.
Ñun itam kontaan nañu ci.
Sunu doom la.
Ndax suñu doom la.
Sunu xarit la.
Suñu xarit la.
Kon boo ko jagleelee bés bi.
Kon boo ko jagleelee bis bi.
Ñun ñii nga ko Su ma ko xamoon.
Ñun ñii nga ko jox. Su ma ko xamoon.
Ba may tijji.
Ba may tijji.
Moom lay tijjee.
Moom laay tijjee.
Su may tëjit.
Su may tëji.
Moom laay tëjee.
Nooy laay tëjee.
Nee na nag teraanga bii.
Nee na teraanga bii.
Xeeb na ko.
Xeeb na ko.
Waaye moo la ko dollil ci.
Waaye moo la ko dollil ci bis bi.
Yal na Yàlla yokk xéewal.
Nooy bi Sëriñ Thiénaba. Bàyyi Sëriñ Assane Seck.
Sëñ Adama, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Sëriñ Ada, Baye Mor na ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñaan yi nga ñaanal aji dem yi yëpp.
Ñaan yi nga ñaanal aji dem yëpp.
Yàlla na suñu borom bi nangu.
Yàlla na suñu borom nangu ko.
Loolu rek jaroon na ñëw toog.
Nee na loolu rek jaroon na ñëw toog fii.
Kon yàlla na Yàlla nangu ñaan yi.
Kon yàlla na Yàlla nangu ñaan yi.
Kaddu sëñ Moustapha Dieng bi.
Kaddu Sëriñ Moustapha Dieng mii.
Moom laay yëkkati.
Nee na moom lay yëkkati.
Def naa ne mooy parrain wu journée bi.
Nee na mooy parrain du jour.
Mu kontaan nag.
Mu kontaan nag.
Mbégte moo xam ne.
Mbégte moo xam ni.
Nabien yëpp la ko bokkal.
Nabien yëpp la ko bokkal.
Muy wax ni.
Nee na muy wax ni.
Li ko gën a neex nag.
Li ko gën a neex nag.
Mooy Cheikh Tidiane Ndaw.
Mooy Cheikh Tidiane Ndaw.
Daf leen a beral loxo.
Daf leen a beral loxo.
Ndax tàggkatu yonent bi.
Ndax tàggkatu yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ngay ànd ak moom.
Ngay ànd ak moom.
Ci loolu.
Ci loolu.
Nga parrainé ko journée.
Nga parrainé ko journée.
Mu toog.
Mu toog.
Ngay waxtaan ci ngëneeli tagg yonent bi.
Ngay waxtaan ci ngëneelu tagg yonent bi.
Nee na bernde boobu.
Nee na bernde boobu.
La xam ne da nga koo beral loxo.
La xam ni da nga koo beral loxo.
Kon bëgg na ci yow.
Kon bëgg na ci yow.
Bëgg na ci sëriñ Adama mi nga ko doon def.
Bëgg na ci sëriñ Adama mi nga ko doon def loo.
Yàlla na Yàlla guddal sa
Sëriñ Adama, yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Yàlla sàmm la.
Yàlla na Yàlla sàmm la.
Yàlla aar la.
Yàlla na Yàlla aar la.
Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane.
Jërëjëf Ndaw.
Jërëjëf Ndaw.
Ku nekk xam na ni.
Ku nekk xam na ni.
Pas-pas nga defee mbir mi.
Pas-pas rek nga defee mbir mi.
Ak yéene nit ñi jàmm.
Ak yéene nit ñi jàmm.
Moustapha xam na loolu.
Moustapha Dieng xam na loolu.
Ñun ñëpp itam xam nañu.
Ñi toog ñëpp xam nañ loolu.
Moustapha mi ngi gën a feddaliwaat sa kóllëre ak moom.
Nee na Moustapha mi ngi gën a feddaliwaat sa kóllëre ak moom.
Xamoon na ni bëgg nga ko.
Xamoon na ni bëgg nga ko nag.
Yow it xam nga ni bëgg na la.
Yow it xam na ni bëgg na la.
Waaye li nga defaat tey.
Waaye li nga defaat tey.
Dafa gën a ràbbalewaat seen diggante.
Dafa gën a ràbbalewaat seen diggante.
Bu doon daw.
Nee na bu doon daw.
Karawaas boo ko dóoraat.
Karawaas nga ko dóoraat.
Kon mi ngi lay sant.
Nee na kon mi ngi lay sant.
Di la gërëm.
Di la gërëm.
Dafa xate.
Dafa xate.
Gàttal waxtaan wi.
Ñu gàttal waxtaan wi.
Nee na lii.
Nee na lii daal.
Da ciy feeñal yéeneem rek.
Da ciy feeñal yéeneem rek.
Waaye bu sañoon.
Waaye bu sañoon.
Mooy tànt.
Mooy tànt.
Mooy takk rajo.
Mooy takk rajo.
Mooy def lumière.
Mooy def lumière.
Mooy teg chaise.
Mooy teg chaise.
Mooy bernde.
Mooy bernde.
Tabaarakallah.
Fa tabaarakallah.
Kon ñu ngi lay sant.
Kon ñu ngi lay sant.
Di la gërëm.
Di la gërëm.
Ci turu Moustapha.
Ci turu Moustapha Dieng.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yàlla féexal na ko, Yàlla ko Yàlla gën a wéral. Mu ni bu ñëwee ba ci tànt bi nañu ko gërëmal Serigne Babacar Cissé, ndax papaam la ñuy rendre hommage. Ba mu ko yëgee rek, Cheikh Tidiane Ndao ànd ak Pam Mbuub dem di ko ko wax. Mu ne ko: "Pam, yow mi ko fekke sax, sa mbubb mi ngay sol maa koy xotti." Xottil tamit Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, Babacar Cissé mu bàyyi yaram Cissé. Kenn ku ci nekk jëndal la benn paire daal, dalaa jëndal ñaari paire, ñu la benn bi yendoo ko, bu ngoonee nga sol beneen bi ànd ak mbubb mi. Pam nag ni cant googu ak ngërëm bi, comme moom munta teew ndax yaram bu sutante, bu ñu ñëwee nañ ko yëkkati ba ñëpp dégg ko, xam ne ni ko Seex gërëme moom noonu la ko gërëme. Li ñuy ñaanal way juróom muy àjjana ju gaaw te dëkk fa, Yàlla na ko Yàlla defal barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Invité d'honneur yi, Serigne Makan Seck, nga xam ne kilifa la ba pare mu bokk ci invité yi. Dañuy tënk kàddu yi invité yi rek, bu ñu noppee jox ko ko, incha Allah mu yóbbaale ñi nga xam ni bokk nañu ci invité d'honneur yëpp. Li ñuy jël kàddu gi, su dee am na da ngaa bëgg Cheikh Tidiane Ndao nga xam ni moom la ñu war a jox. Nee na kàddu soxna Awa Gaye mi marraine bi, nee na moom lay wax. Nee na bu daanelee kon Cheikh ñu jox la benn yoon.
Baye Seexu Canaba, Baye Serigne Assane Seck ak mboolem njabootu maam Ahmadou Ndack Seck gi, jël seen nuyoo teg ko ci loxo Alxaaji Adama Seck bu Baye Sey Talla Xaar. Soxna Awa Gaye, soxna Awa Gaye, Yàlla dafa def Cheikh Ahmad Tidiane Ndao jël bis bi jox ko.
Sama xel neexul, toogal ba ma pare.
Non, non, baal benn.
nga jox ma ko par
Di Mati Diagne Cissé.
Yàlla dogal Cheikh Ahmad Tidiane Ndao jël bis bi jox ko. Mu am ngant, mën na mënta ñëw, mu yebal soxna Kiné Seck.
Bu sëriñ ma dikke borom Yàlla nee na tabaarakallaahu mu ñëw dénk ma ay kàddoom, jox ma lettre bi. Soxna kenn nag koo xam-xam nga ne ay waxam bëriwul, kon bu guddee rek man mooy nee na Awa Gaye sant na la, gërëm na la, mi ngi lay ñaanal. Waajoon na bis bi lool, Yàlla dogal mu am ngànt, jël soxna Kinne rakkam boole koog mbooloo mi mu àndal yépp, tabaarakallaahu ànd ak ñoom ñëw. Enveloppe bii nag daa tudd li ci ne, moo tax ma di ko tudd, bu dul woon loolu dama ko tudd. 10,000 ngi ci. Soxna Awa Gaye moo la ko jox, nee na su manoon bis bi moo fi jiitu, moo fi mujj, mooy def lépp tabaarakallaahu. Bismillaahi. Geneen kàddu gi ma ciy teg mooy gërëm la yow ci du ma gërëm wala rek ci suñ diggante, maanaam ci soxna Ami Yàdd mii di caatu sëriñ ma dikkee, nga jël bis bi boole ko ci ñi nga ko jox, ci loolu laa lay gërëmee. Ndax waaw moom ba ne sëñ ma dikkee rek la mat, la lépp mat tabaarakallaahu. Soxna Ami Yàdd ñu ngi lay ziyaara bu baax, di la jox wàccuwaay bi nga am ci ñun. Ñun nag la sama baay daan wax rek, jaan ju góor ak ju jigéen amut, ku jaan màtt lugg wala nga dee. Doo fa tala nekk sax di xool naan góor la am jigéen, te sa bàyyee ñu defal lépp tabaarakallaahu. Kon ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax a baax, di la jox cër bi nga am ci ñun. Salaamaaleykum.
Lii bisub sant Yàlla la, dama koy tënk rek. Bisu sant Yàlla la, ca nekk bis boo xam ne ci ñun Yàlla jox nañu ko ba ñu xam ne lii suñu cëra. Su boobaa nag dañ koy xalatee rek, ak nu mu ñëwee rek dañu xam ne noonu la gën a. Waaw, ndax saay bu ñu demewoon tey ba tam xarit ba ci suba gi te kenn déggul journée Cheikh Seydi Ahmed Tidiane bi, dinañu Cheikh Ndaw bisam bi bis bii la woon. Kon loolu ñu ñaan ci suñu diiru dund, même su tombeek nawet it, ci bis boobu rek lañ koy mën a def, ndax bis la boo xam ni bisub sant Yàlla la. Ñuy ñaan kaamil yi ñu fi wàcc ak lépp lu ci aju rek, yal na Yàlla nangu ko. Waaye su ko nangoo, yal na Yàlla sutti ko ci barzaq ñi nga xam ni ñoom lañ ci rendre hommage. Imam Alpha Dia sama nijaay la, bis bii bokk na ci ñi ko sabab di ñëw di ma defal journée Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. Ci bis yu njëkk yi moo ko doon def, Yàlla dogal mu jóge fi. Bi mu fi jógee léegi kaamil bu ñu fi jàng yéene nañ ko ci. Ren ñu ci rendre hommage Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, nekk suñu baay, nekk suñu xarit, waaye nekk sama xaritu wayjur. Li ko gën a yokk nag rendre hommage bi, daaw rendre hommage ko hommage, waaye ren dama ko rendre hommage. Lu waral lool mooy Baye mu ndaw day waxtaan ci moom lu bëree bëree bëri ci digganteem ak Baye Cheikh. Bëri waa kon na ku fay ñëw ba léegi di jamono ji di ñëw ci moom, Baye Cheikh Ahmed Tidiane moo ko joxoñ. Kon loolu macha allah junju doy na borom xel. Kon ñuy ñaan nal Baye Cheikh, yal na Yàlla yokk yërmandeem ak njëggalam, waaye ñaanal suñu baay bu baax bi fi bàyyi ko, Baye sëñ Abdourahim Seck. Comme ni sëñ Aada wax rek dafa doy sara. Waaw, xotti naa mbootu fas yéene boot ñépp, ku ñëw ma boot la, ku ñëw ma dem jëli la boot la. Suñu demee ba xam ni sax keeku daa xaw a naqaree andi ba mel ni Cheikh Ndaw, ñu wutal ko saafara jox ko mu naan ngir mu ñëw. Waaw, kon kooku xolam bu laab ñëpp a ko mën a sedde. Yàggu fi, yàlla na ko Yàlla tabbal aljana ca saxal ko fa. Liggéey bi yàggu fi de, waaye liggéey na fi liggéey bu rëy. Seck Mori, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem. Rakkam ju tedd ji nga xam ne moo macha allah ruure boppam fi ba Abdourahim ruccee, muy Baye Serigne Assane Seck, yàlla na Yàlla guddal aw fanam ba ay naalam Yàlla àggale ko barke Seexu Canaba. Ñoo ngi sant suñu wayjur Baye Modou Ndaw, ndax lu ñu man rek mooma. Ñun biñ fi juddoo ak léegi yàggul. Suñu nit ñi bëggee moom la, suñu nit ñi fonkee moom la. Lu ñuy nam na bi ci diine ba nit ñi soppuñu di ñu teral wala ñu ñuy ñaanal wala fu ñu wootee nit ñi dagg seen yitte ñëw, lépp moom ba muy sonn ngir Seexu Canaba, waaye jëmmi Yàlla taxoon muy sonn. Lim doon jeex Yàlla defal na ko ko. Ni mu ci bokke ci deret ji noonu la jaayee mbokk, loolu la jaayee deret jooju jënd ko ak taalibi, ànd ak mag ñi ba ñu gërëm ko macha allah. Kon kooku suñu juree namputal ñu ci lii, suñu lu ñu nam na bi rek moom la. Yal na Yàlla guddal aw fanam ca yàggal ko fi ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanal soxna Maguette Dia, Boo di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal aw fanam, wéral, ndax lu ji njaag moom mooy njaag. Macha Allah, suñu duggee noonu rek pour mu gaaw, ñu nuyu Serigne Alpha Ndaw, macha Allah, mi nga xam ni mooy suñuy taaw waajur, du ñu koy xoole waajur wi, di ñaan Yàlla mu yàgg fi mook Serigne Modou ak ñi ko bokkal ñëpp. Soxna bu sa ndaw, sama jigéen, mën naa ni sama yaay, macha Allah, ndax sa taaw waajur wu jigéen mooy sa waajur. Kon yal na Yàlla guddal aw fanam, lu ñu yëngal rek mu yëkkati ay teraangam def ci. Waaye maa ngi ñaanal soxna Kumba Ndaw, di suñu jigéen, di suñu taawu waajur, yal na Yàlla guddal soo fan, yal na Yàlla yàggal la fi, yal na Yàlla dimbali njaboot gi, Yàlla defal leen i teraanga ba li ñu yéene ñoom ak ñun li ñu yéene Yàlla àggale ko ci barke Cheikh Tidiane Chérif. Sama jarbaat soxna Khady Gaye Baye Dam, sëñ Aada Baye Dam, bi bis bi bëgg a ñëw damaa woo ni ma dàll ya ngay sol ak mbaxana ma, damaa bëgg nga bàyyi ma warlu ko, sama jarbaat la. Waaye ma ne ko bàyyi déet, yow élève nga, da ngay jàng, man ma dimbali ma nga defal ma ko. Yàlla xam na ni teraanga yooyu yëpp andi na ko, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla guddal aw fanam. Bi ma jógee léegi ci rendre hommage bi ci Baye Cheikh, dama rendre hommage Serigne Yaram Cissé. Man Cheikh Ndaw, képp ku bëgg Cheikh Seydi Ahmed Tidiane, su ma la waxee bëgg naa la, su ma la ko waxul it bëgg naa la. Serigne Yaram noonu laa meloon ci moom. Yàlla dogal mu nekkoon suñu royuwaay, waaye moom it Yàlla defoon mu bëgg ma ngir Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. Yàlla jële ko fi, ñu koy rendre hommage, yéene ko ci kaamil yi. Waaye li gën a yéeme, Serigne Babacar Cissé teraanga ju nekk andi na ko. Ndox mu bëri bi bis bi desee semaine la ma andil ndox mu bëree bëree bëri, ni ma dama bëgg kuy lu ñuy naan ci bis bi rek man maa koy def. Yemu ca, comme ni Mohamed wax léegi, yére la xotti ak i dàll, ñaari peeri dàll yónnee jox ma, jox Pape Abdoulaye Mbow. Ku gis li ma sol nag xam nga ni situation moo ko waral. Yére bi ma sol dem ba léegi moo ngi ak man. Waaw, ndax bis bi moo toll foofu. Maa ngi nuyu Babacar di ko jaajëfal. Macha Allah, yére bi taas na fu ne, waaye nag bis bi situation léeg-léeg yi day demee noo xam ni dootoo lijjanti, day oblige, waaye dootoo lijjanti leen, da nga ciy nekk rek. Kon ñoo ngi ñaanal Babacar teraanga ji. Li tax gisul ñu sol ko ci tànt bi, lii rek moo ko waral. Soxna Astou Fall, fee mu toog dafa sori, xam naa su toogoon fii ci base ci seesi ci kanam ci la sañse bi di gën a feeñ. Moom it maa ngi koy jéggalu. Lee mu sol ni Moustapha def ci sañse gi, ànd ak soxna Awa, macha Allah, defe naa hôtesse lañ koy wax, noonu laa naroon a def ak moom. Waaw, moom it gis nga ne mu sañse, vert bi rafet na. Soxna Asu, sori nga waaye gis naa vert bi. Suñu sañoon nag nga toog ci seize ci kanam, macha Allah, ba ñëpp xam ni sañse nga. Yal na Yàlla guddal sa fan jëwëral la ci barke Yonent bi. Di nuyu soxna Penda, di soxna Alfa Ndaw, soxna Fatou, soxna sama dikke, soxna Awa, soxna Modou, suñu soxna yépp nuyu nañu leen. Seen sañse rafet na, ni ngeen ñu taxawoo rafet na. Yal na Yàlla yàggal seen taxawaay. Wax ji sax fi ne su ma duggee fii rek wax ji day gudd, waaye daal maa ngi leen di seedeel ni képp ku ma jël bis jox la ci cër, soo ñëwee laaj ma, dinaa la ko saral ba nga xam ne lii lu Yàlla la. Sëñ Moustapha Dieng mii, mboolem kuy tagg yonent bi, ñiy tagg yonent bi sax xam na ni moom Yàlla da ko, Yàlla daa def ci xolam mu bëgg ma ba ñëpp di ko seede. Ñii nga xam ne ñoom lay àndal sax xam nañ cofeel gi Moustapha am ci man. Sama mag la, sama xarit la, ñëpp la bëgg ndax xolam dafa laab. Waaye Yàlla da koo nattu ci man mu bëgg ma lool ba samay mbokki bopp xam ni kii dama bëgg. Looloo tax ñu jël bis bi cërale ko. Waxuma dara de, mais tuddam Yàlla ci Thiénaba ci dibaatu zikrullah war naa tax ñu yëkkati bis bi tudde ko ko. Tagg gi muy tagg yonent bi war naa tax loolu, waaye ak mbaaxam it yell na. Kon Moustapha, man su ma amoon cant yu ëpp yi ma def dama la koy defal, ndax yow macha Allah li ñu Yàlla boole dafa bari. Yal na Yàlla guddal saw fan te wéral la. Sëriñ Aada, macha Allah, sama xarit la, sama soppe la. Wax naa ko ni ko sama nijaay nga, ndax imaam Alpha Dia, ndax ku gis imaam Alpha Dia rek gis sëriñ Aada. Noonu la leen Yàlla boole woon, ñu koy xoole bët boobu. Yàlla dogal it muy sama njaboot, macha Allah, ndax way juróom moo may jox, macha Allah, sama xale la waaye sama njaboot la. Suñ demee ci paaleen, Baye Talla moo may jox sagari njàm. Baye Talla dund na ba génn àddina ak Baye Waseenu ak Baye Njaga, kenn du ci sàllawlu Baye mu ndaw, sama nijaay rek la ñu wax, ndax loolu la Yàlla, noonu la ko Yàlla dogale. Waaw, te moom it mu bëggoon mbokk lool, macha Allah, daan ñu ci xiir. Moo tax it ñoom it suñ leen xoolee bëti Baye Talla rek la ñuy gis ci ñoom. Yal na Yàlla guddal saw fan. Ñun suñu soppe nga. Wax naa docteur ni ko ñun Ñii nam na bi ci tarixa bi féete la ndaw. Sooy xool ñi ci ëpp, yow yaa tax mu bëgg ñu bëgg tarixa bi ndax say taxawaay. Kon Yàlla na Yàlla yàggal la fi ci barke Seydina Mohamed. Ah, ñoo ngi jaajëfal Baye Mor Gueye, moom suñu professeur la ci tagg yonent bi, waaye suñu conseil la, macha Allah, ndax xelam mu rafet. Ñu koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yàggal ko ci siis bi nga xam ni moom la ko Yàlla teg. Yàlla na sut mboolem maam yaag bàyyi aw fan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ñuy nuyu bu baax, dafa am koo xam ne dama koy mujj di nuyu docteur Alpha Cissé. Démb li muy taw taw, lal na fi basang, lal mbalaan mi wasifa. Yàlla xam ne avant ñuy fomb ni suba noonu wasifa na fi wasifa boo xam ni ku ñëw ku teew ci wasifa sax xam nga ne lii pas-pas lañ ko defee. Docteur, yal na Yàlla guddal sa fan. Yow moom leen dong ñu boole muy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif. Yàlla dogal suñu kuréel gi di Ahbaabu Cheikh, muy moom mu nekk njiit li. Yal na Yàlla guddal sa fan. Baye Modou Koumba Cissé moom it, macha Allah, teewal fi soxna Fat Bintu, teewal fi Baye Gora. Ku ni Baye Gora ni Modou Koumba, macha Allah. Kon sa teewaay rafet na. Baye Ndiame, ñoo ngi lay ziar di la jaajëfal ci teewaay bi, rafet na, suñu xol sedd na. Serigne Ousmane dafa bokk ci invité d'honneur yi, Ousmane Mbeng, macha Allah, di ko baax, di ko bëgg diine. Ousmane, kontaan nañu, gis nañu délégation bi. Serigne Ablaye Seck borom baax, sama xarit la. Képp ku koy gis sax sama bitig nga koy fekk mu toog. Kon maa ngi koy ziara, soxnaam tamit ak waa kër gi yëpp dem.
Ana entreprise am boobu bu xaal ba?
Entreprise xaal ba xam naa léegi mu dekki woon, ndax moom foofu la sama buntu bitig fa la entreprise ba nekk. Macha Allah, entreprise xaal bi xam naa léegi mu dekk, ndax xaal a ngi ñor. Ba taala xaar ñang, kenn ku ne xam na ne asamaan si neexul, waaye yow ambassadeur Seexu Thiénaba ga, macha Allah, sa taxawaay ci Khombole, ah, saay boo woote rek ñu ànd ñëw wuy si la. Moo tax it fa tabaarakallaahu, keroog bu ma déggee ngay wax ci alu Seexu Thiénaba, ah, sama xol dafa sedd, ndax xam naa ne yow li ngay wax mooy dëgg ci sa xol. Yal na Yàlla guddal sa fan, macha Allah. Di jaajëfal Baye Talla Gueye, moom it moo fi teewal soxna Ami Yadd. Soxna Ami Yadd ngi nii, waaye moom moo yor kàddoom. Soxna Ami Yadd, doomu Serigne Madické Seck borom Yàlla nee na daayira Tidiane ci xadaratu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi, Yàlla dogal na ni moom moo ma jox werdu salaatul fatiha. Kon fa tabaarakallaahu, su moom su teewee njabootu sëñ Madické gépp dinañ ko jaajëfal, macha Allah. Soxna Ami Yadd, soxna Aysa Gueye, comme ni ñu wax, koñ bële fa laay liggéey, man foofu lay xëy, su ma xëyee fa laa nekk. Ñoom it ñuy samay jigéen, waaye nekk ñu baax. Moom it ñu jël ko jox ko invité d'honneur ak soxna Fat John. Fat John di soxna Serigne Moussa Sall, waaw, bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moussa maa ngi moom ñoo bokk ndey. Kon fa tabarakallah, suñu soxna la ñu yëkkatiwaat bis bi cëral ko ci. Soxna nooy mu Serigne Souleymane Seck borom xaas, jaajëfal nañ la. Damaa dem ba waa koñ bale fu ma romb ñu ne ma yow de yaa ngi ñuy bëgg a rey, ndax nooy mayetul kenn jàmm, ndax soo ne ko nooy sax mun la ndaw, macha Allah, ndax taxawaay yi mu taxaw ci bis bi. Moom soxna nooy Seck, lu ñu def rek, macha Allah, taxaw na moom it ci bis bi lool. Xari Njaay ponkal mi damay wax ni ma nooy bis bi nga ko jox yow, bay boo nga dem toog noppalu, ndax moom yëgal leen ne ñëpp. Soxna nooy kontaan nañu ci loolu. Serigne Mame Bakar Sarr moom it yónnee na fi ay tiranga, macha Allah, yal na Yàlla fay ko. Serigne Mbacke Diouf noonu. Kon jaajëfal nañ ñëpp, sant nañu ñëpp, gërëm nañu waa koñ bi. El Hadj Baye Mor Gueye, jaajëfal nañ la. Lii suñu buntu kër lañ ko teg, waaye nag tiranga du ndaw. Serigne Cheikh Gueye mu Pape Mor Gueye dem ba léegi moom it moo ngi sol, daa mujj lii ngeen gis lii lépp moom la, macha Allah, jël peel yi sonn as ndox mi ngir bëgg rek bis bi sagu. Moom suñu njaboot la, waaye ku la defal teraanga nga sant. Kon yal na Yàlla fay ko yiw. Kon damay tënk rek. El Hadj Pape Abdoulaye Mboup, ku ko fi gisul xam nga ni tawatu yaram la. Moom Yàllaa ñu boole, muy suñu mag di suñu xarit, waaye bis bii la fi mus la teew ca teew na, ndax ay rakkam yëpp a ngi nii, Mouhamed a ngi nii, Mouhamed Mansour a ngi nii, ah, macha Allah, ak Mouhamed Bachir, Mouhamed Mahdiou, tàggatu yonent yëpp a ngi nii, ñoom baab doog ñëpp kontaan nañu. Serigne Mama Kane Seck rakk la ci Serigne Cheikh mi, ma ni moom dama koy mujje, mook Serigne Mama Kane mi rakk la ci Serigne Cheikh, moo tax bi ñuy jël cër bi ñu jël ko jox ko ko, macha Allah, ndax ñun Serigne Cheikh mii Yàlla daa dogal suñu wayjur moom lañ ko tudde, waaye laneen yiñ ci war a sara yépp Yàlla xam na ni moom sama xarit la. Koo xam ni la lu muy dugg dina ma woo laaj ma ci xalaat, ca xanaa man maa ko war di laaj xalaat sax, ndax moom macha Allah moo ma sut dimension, moo ma ëpp xam-xam, moo ma gën a xam àddina, waaye ku baax la. Kii ab sëriñ piir la, doomu soxna piir la, ku tedd la, macha Allah, ku maandu la.
Waaye ku xam fi muy teg tànkam la. Serigne Cheikh, yal na Yàlla musal la, yal na Yàlla guddal saw fan. Bis bi bi ma yónnee ay teraanga, Yàlla xam ne dama tiit. Man ko yow semaine bi yëpp yaa ngi ci dëj, nga yëkkatiwaat ay teraanga yu toll nii. Yàlla xam na bi ma joxee teraanga yi damaa rus. Kon yal na Yàlla fay la yiw. Seck Mori, yal na Yàlla yàggal kóllëre gi. Xam nañ ni cër bi Yàllaa ko dogal, waaye nag cër bi liggéey nga ci lu bëree bëree bëri, ndax dem naa ba am sikkim sax may xutil. Kon macha Allah, yal na Yàlla guddal saw fan, yal na Yàlla yàggal sa taxawaay. Soxna Ndaak ak soxna Liliane, ñoom ñëpp, soxna Mareetu Fall, ñoom Seydina Ousmane, moom it démb ci ñi taxawu kaamil gi ci la bokk. Wax ji sax gudd na. Serigne Mohamed Cissé borom daara ji, moom it kaamil yi moo ko taxaw, ak ñi nga xam ne barkeelu nañ ci kaamil yëpp, waa kër Baye Alsaan Diak ñëpp rek. Kon sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, jaajëfal naa ñëpp. Ku ma tuddul it xamal ni yéene naa tudd la sama xol, macha Allah. Waaye nag ni jotaay bi demee la. Ah, fa tabarakallahu, ñoo ngi jaajëfal ñëpp, di ñaanal Yàlla, Yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Seydina Mohamed. Alpha Sarr seen réseau ñoo ngi koy jaajëfal. Serigne Mar Diop mi nga xam ni ñoo bokk Samsu TV, bokk daaray Maam Amary Ndack Seck. Wax dëgg Yàlla ku liggéey la ci bis bi, waaye lépp lu ñu yëngal rek moom it kenn mënu ko ci. Serigne Mar, jaajëfal nañ la. Kon fa tabarakallahu, defe naa lii moo nekkoon kàddu yi. Mohamed, dañuy jël kàddu gi rek nga wéyal, macha Allah.
Ci seex la juddoo, moo la sut du tee nga di njool, apulaa du tee nga di ñey, jaayate ku mel ni ci seex del war ko lii du ay. Kun fi jiin ca moom ba nga gëm, yaa di waaju reer du nu jey, loosu gaaya yépp la seex teg dagoom ku bañ du nu xuy, waaju génn yoon wi la tey dañ ko génn duulu mu tey. Kër gi gépp borom dafa fiir, jeg bu jekkiwul di fi sëy, si si naa te dootuma fay, njulli neex na ñun duma fay, kër gi kat borom dafa fiir, jeg bu jekkiwul du fi sëy, sëy si naa te dootuma fay, njulli neex na ñun duma fay. Am jëkkër day wutu far, ñun taalibe seex lii du ko daw, kuy matu doloo te far, te far ji doy na nu daw. Seex Tijaan ku yor kurusam, Yàlla day raxas ci lemam bi sëriif ko ci sama gën mu dal di la fay. Loo falang falang dina ñëw, gaawal gaaw te tuubi ko. Seex jar ma dil gewalam. Waaw, seex naa lu taw du ko am, seexu abu juddo. Waaw, mag yónnee na ñu ñaan. Seex naa lu taw du ko am, seexu abu juddo. Lay lay la la, seex naa lu taw du ko am, seexu abu juddo. Min asal ba bu tabi wala ko fi si seex. Moo la suudu teenga di joo ëpp laa du ko. Jaayante ko bar ni ki seex dellu war ko ni. Kunu fi jiñ ca moom ba nga gëm yaa di lay lay la la, loo su gaaya yépp la seet ko ndëgg gu bañ. Waaju génn yoon wi la tey dunu ko génn. Lay lay la la, waaju génn yoon wi la tey dunu ko génn. Kër gi kat borom dafa fiir doogu jekki. Sey si naata dootuma fay njël
Koo xam ni bis bi saay bu ñëwee ñu yëkkati cër jox ko, muy sama nijaay Seydina Limaamu Mahdi yu Ba. Jotuma ngantam ngir li ko téye ba ñëwul, waaye nag musuma xewle loo xam ni macha Allah daggul ay yitteem ñëw. Fa tabarakallahu, nekk koo xam ni sama digg ak moom saraaku xajul, sama nijaay la, sama xarit la, macha Allah, Imaamul Mahdi. Yal na Yàlla yàggal taxawaay moom it. Fa tabarakallahu, ku seetaan image yi dégg nga ko, ma jël ko ma tudd ko ci invité d'honneur yi mook Cheikh Ibrahima Ndiaye.
Cheikh Ibrahima Ndiaye maa ngi moom ñoo bokk ndey, bi ci des ñoo ko wondoo, bi ci des sama xarit, macha Allah, ñuy déggante lu bëri, moom it ñoo ngi koy jaajëfal bu baax, fa tabarakallahu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wa maxfiratuhu. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, jiital ci nuyoo bi Seexu Canaba Sëriñ Asan Seck, yal na Yàlla guddal fanam te yokk wéram, Yàlla dooli ko ndam, dooli ko xéewal ak sutura, Yàlla jubale ko njaboot gi yëpp ba lépp lu mu bëgg ci liggéey ci liggéeyul ma Ahmadou Ndack Seck, Yàlla defal ko ko. Di ñaanal suñu wayjur Baay Seex Ahmad Tidiane Seck, boroom alquran, nga xamante ni moom macha Allah, moom bañ ñee ko jàkk ba léegi mënatuñu ni jàkk kenn. Di ko ñaanal yal na Yàlla woyofal tëdduwaayam, dugal ko aljana, dëkkale koog maamam yëpp, dëkkale koog magam yu baax yëpp, waaye dëkkale koog Seydina Cheikh mi nga xamante ne mooy léppam, jox ko lépp tamit, dëkkale koog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñam fa fekk ak ñeneen fa fekk yëpp. Di nuyu suñu wayjur wu jigéen di soxna Medoy Seck, di kenn si ñun, baax lool, di wayjur ba pare di sama sëriñ, ndax moom doomu sëriñ Ousseynou Khoudia la, moo taxit kon sama sëriñ la. Dama jur ba pare ëlbatiku nekk sama sëriñ, di sama wayjur, di sama xarit, di sama lépp. May ñaan ñëpp ñaan le ma Yàlla bàyyi ma ak moom ba ca kanam ak kanam ak kanam. Mébét yi ma am ci moom yëpp, Yàlla dimbale ma ba ma mën koo mottali ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu tamit suñu xalifa, suñu sëriñ, suñu xarit, woyof toll, baax lool, di sëriñ Mouhamad Seck mu bàyyi Seex Ahmad Tidiane Seck. Yal na Yàlla guddal fanam, yokk wéram, moo koy rakkam sëñ Góora Seck, sëriñ Baye Ndiaga Moxtar. Di nuyu sëriñ Aada Seck, sëriñ Adama Seck, macha Allah, di wax ni waxtaan bi neex na lool. Liñ ci jot a fekke bariwul, waaye tamit yow sa waxtaan bu ñëwee sëñ Aadaay waxtaan rek jërul laaj lu mu doon waxtaane, neel neex na rek, neex na, nit ñi ree nañ. Ndax sëñ Aada moom macha Allah, Yàllaa ko baaxal, moom ku mag ñi bëgg la, moom daa am ngërmaane ak mag ñi, moo tax xolom bi daray kiñaan mënu cee ne. Sëñ Aada ñëpp a ko bëgg, góor ñi dañ koo bëgg, jigéen ñi dañ koo bëgg, ndaw ñu bëgg ko, mag ñi bëgg ko. Dëgg la, lu wér la, man du ma fen, lu ma wax rek dëgg la. Di nuyu sëriñ Baye Diop, suñu mag, suñu xarit, di ko am ngërmaane suñu waayjur Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck. Du ma deñ di ko wax, du ma ris di ko wax, fu ma toll dama koy wax. Yal na Yàlla sagal la, yal na Yàlla suturaal la, yal na Yàlla dolli sa xéewal, xeeb li ngay am ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ Cheikhu Seck, suñu mag, doomu sëriñ Alpha Mamadou Seck, moom it ku làqoon ngërëmu Baye Cheikh la. Ndax Baye Cheikh ku dem ba mu wóolu la, moom ne moom danaan wax naan ki ma mën a nax mooy ki ma wóolu. Te sëñ Cheikhu mi ku Baye Cheikh gërëmoon la, ndax kurus gi Baye Cheikh mujjee yor daan ci sikkar say salaatul fatiha, Cheikhu mi moo ko mayoon. Te loolu nekkul benn, nekkul ñaar, te ci lu ñu fekke. Di ñaanal nag suñu mag ñi nga xamante ni ñoo génn àdduna ak suñu baay yëpp, Baye Alaaj Taala Cissé, suñu sëriñ, suñu xarit. Ndax man damay wax ne chaque jour nu ma mel waa Cissé la. Dama daan jóge ca daara ja romb Baye Cheikh mu toog fii ci buntu kër gi di añ, ma romb kook añam dugg Cissé, fa lay añee ba suur, rombaat ko jaar ni dem daara ja jàngi. Ñoo ma yar, lu ma xam ci lu baax ñoom la. Bi ma demee Kaolack it sama yittey bopp laa fa def, doon jàng, xam li ma bëgg ak li ma war a am. Waaye bi may nekk fii nekk ndaw, ñoo ma tette, ñoo ma teg ci yoon, muy waa Cissé. Di ñaanal sëñ daara Mouhamed Cissé, moo ma jàngal alxuraan ba ma mokkal ko, du lu ndaw. Baye Cheikh yàgg na ak man lool di ma jàngal alxuraan, mënu ma mokkal. Mu jox ma Baye Njaga moo may jàngal lu yàgg, mënumaa mokkal. Waaye bi ma joxee sëñ daara Mouhamed Cissé, damaa mokkal ci nu mu gën a yombee, fa la ko Yàlla tuddee woon. Di sant waa Cissé yëpp, di jaale waa Njaañ, sëñ Adama Jaañ, Baye Mamour Cissé, ku Baye Cheikh wóolu woon la, ndax moom fu Baye Cheikh, fu mu Baye Cheikh mës a yónni rek, danaa ma wool sëñ Mamour Cissé ngeen ànd. Fu ñu mës a dem te Baye Cheikh yónni ma, yu bari sëñ Baye Diop mi fekk na ko, danaan yow ak sëñ Baye Diop, Baye Ndiaga ak Baye Mamour, wala su Baye sëñ Baye Diop mënta dem, danaan ma wool sëñ Mamour ngeen ànd dem barab sangam. Yal na ko Yàlla jéggal. Sëriñ Madagga Seck, sëñ Yaram Cissé mi nga xamante ni ci ñiñ darajaalee bis bi ci la bokk, moom xaritu Baye Cheikh la woon, ndax da daan sëñ Alpha Cissé mi moom xaritu Baye Cheikh la, ndax Baye da daan romb fi Baye Cheikh di ko tooñ, am xàmmee woo ma mag Yaram. Baye Cheikh naan Yaram mooy kii lemu rek di leen tooñ. Xam nga ñoom ay xarit yu yàgg lañu woon. Yal na Yàlla def lépp muy xéewal ak sutura. Waaw, di nuyu tàggkatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp. Sëñ Alpha Cissé ñu ngi lay nuyu, sëñ Modou Kumba. Suñ limee daal xam naa ne day lim bi day ëpp, waaye bëgguñoo bàyyi kenn, wax dëgg Yàlla. Di nuyu sëriñ Makan Seck mii nga xamante ni suñu xarit la, suñu nawle la, suñu lépp la. Toog nii Mouhamed, ñu ngi lay nuyu yow it bu baax, ak sëñ Cheikh Tidiane Ndaw. Baye Cheikh yónni na ma ci Baye mu ndaw ba tay teraanga, moo tax Baye mu ndaw fu ma gisee bu ma nuyoo Li muy njëkk a def mooy fóon sama loxo, te man attunu ma lool. Saa bu fóonee sama loxo damay xëccaat loxo bi fóon ko, maa ngi moom dañ fay yàgg chaque jour yu bari njaboot gi fekk nañ. Waaw, ku baax la, ku yaru. Barki dem dama ànd ak kombe mi sama oto yóbbu si Madika Ndaw, muy taw, ma jaar côté bitigam, jaar ni yoonu daare amet, wàcce ko ci buntu këram, mu wàcc. Kombe ni ma waaw bàyyi mu ndaw lu tax doomam yëpp yaru? Billaahi ñëpp loolu lañ seede ci moom. Baax na, yaru na, njabootam gi yëpp yaru nañ. Mosoo dégg benn débordé boo xamante ni njabootu Baye mu ndaw ñoo ko def, amul te du am. Waaw, ñi ki nga xamante ne nag moom laa mujjee ci nuyoo bi, moom waajur lañ ko def, muy Pape Mor Gueye. Moom daf maa wax wax bu am solo boo xamante ni xam naa bàyyiwu ci xel sax, ndax ba mu koy wax da ko oyofal, waaye man daa diis ci man. Fekk na ma ba sama biir kër ma toog, mu ni ma yow soo ñëwoon sama biir kër dogal fa la nga fay dogal, def fa la nga fay def, ma ñëw ñu ne Baye Talla ko def, baax na, kontaan naa ci. Loolu ndawul. Waaw, loolu ndawul, loolu nag xeebu ma ko. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di wax ni ku neex a dëkkal la, ku kilifa gu baax la, kilifa goom du dugg ci lu yoonam nekkul nag. Bu romboon fii ñuy werante bay xeex booy xuloo, yoonam nekku ci, day dem. Waaye loo ko dugal fekk jeexul du toog. Ku way la ci boppam. Yal na Yàlla gën laa dëgëral, gën laa taxaw. Nuyoo bi nag bari na, waaye ki ñuy yabal nag nga xamante ni moom kàddoom la ñuy yëkkati, muy soxna Ami Yàdd. Ah.
Ñaar ñoo nuyoo ci kër gi.
So ah. Waaw, soxna Rama ak soxna Ami. Yii loolu ñemewu ma ko fàtt. Maa ngi leen nuyu ñoom it bu baax a baax, macha Allah. Ñoom xam nañ sax nuyu naa leen. Di nuyu soxna Ami Yàdd mi nga xamante ni ci ndigalu kilifaam la fi ñëwee, muy Serigne Baye Ndiaga Seck. Damaa dégg sëñ Mar Diop ni borom Bawal, borom Kajoor ak Bawal, te loolu moo wér. Moom Ami Yàdd moom mooy borom Kajoor, waaye mooy borom Bawal. Cheikh Tidiane Ndaw, ñu ngi lay man mboog maa ngi lay feddalil ni cër bii nga jox Ami Yàdd ci bis bi mi ngi mel ni ñun nga ko man nga ko jox. Kontaan nañ ci, bégg nañ ci, yal na Yàlla gën laa taxaw. Bis bi saa bu ñëwee Yàlla na gën a sagu. Jox na ma nag ay teraanga, waaye nee na xeeb na ko lool lool, waaye mi ngi ànd ak soxna Ndey Ami Seck, soxna Mbayang ak soxna Marème Ñaan ak soxna Rama Ndiaye ak soxna Aminta Seck sama mos. Waaw, kontaan na bu baax a baax ci yow, soxna Nogoy ak soxna Ndey Amee ñoom ñëpp, macha Allah, bégg nañ bu baax a baax a baax. Lii nag bëriwul, nee na xeeb na ko lool, yal na Yàlla barkeel. Kon nag bar jéeree nga xëllul laysal birru jukkuma la mbar njaay la tublaa nga gallaay wala tubla woolaa nga gallaay wax bu doo nga jigéen laaxoo nga jigéen inna Allaha faali xabbee nga anaam axsanoo nga bopp lan fa lillazina axsanoo nga Yunus wa ma min dabbatin jóoba nga ma tëgg baabu oxoon. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Nee na ginnaaw bi mu santee Yàlla di julliwaat ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Tëbbuwaat ci faydu Seydi Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu taala.
Nee na di tëbbuwaat ci faydu Cheikh Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu.
Di sàkkuwaat leerlu ci yoonu maam Ahmad Ndaak Seck radiyallahu taala anhu.
Nee na di sàkkuwaat leer ci yoonu maam Cheikh Thiénaba Ahmadou Ndack Seck radiyallahu taala anhu.
Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu Baye Serigne Thiénaba, Baye Hassan Seck.
Serigne bi nee na mi ngi noo nuyu Baye Serigne Hassan Seck, xalif général bu Thiénaba.
Di ko ñaanal Yàlla wér.
Di ko ñaanal Yàlla wér.
Di ko ñaanal Yàlla feq aw fanam lool.
Di ko ñaanal Yàlla mu fekk aw fanam lool.
Ba naal yi maam bàyyi woon ci dëkk bi.
Ba naal yi maam bàyyi woon ci dëkk bi.
Yàlla may ko mu àggale ko ak sagoom.
Yàlla may ko mu eggale ak sagoom.
Ginnaaw loolu nag.
Serigne Makan nee na ginnaaw loolu.
Ñu ngi nuyu.
Nee na ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp.
Waaw, di jaajëfal Serigne Ada Seck.
Nee na di jaajëfal Serigne Adama Seck.
Ku doon def conférence bi.
Mi nga xam ni moo doon amal conférence bi.
Moom day sunu soppe.
Nee na Serigne Adama moom day suñu soppe.
Waa, di sunu xarit.
Waaye nag di suñu xarit itam.
Di ku ñu miinal boppam nag.
Di ku ñu miinal boppam nag.
Waaw, ci lu bëree bëri.
Ci lu bëree bëri.
Ginnaaw loolu ñu ngi ziyaara Serigne Baye Diop.
Nee na ginnaaw loolu muy ziyaara Serigne Baye Diop Seck.
Ginnaaw loolu it ñu ngi ziyaara Serigne Cheikhou.
Ginnaaw loolu it ñu ngi ziyaara Serigne Cheikhou Amadou.
Moom it di sunu mag.
Moom it di suñu mag.
Di sunu xarit.
Di suñu xarit.
Di kuy diisoo ak ñun.
Di kuy diisoo ak ñun.
Ginnaaw loolu it ñu ngi ziyaara Serigne Pape Mor Gueye.
Di ziyaara itam Serigne Papa Mor Gueye.
Moom it di sunu soppe.
Moom it di suñu soppe.
Bu ñu ko toppee daal.
Nee na bu ñu ko toppee daal.
Daanaka day gën a yàgg rek.
Day gën a yàgg rek.
Waaye am nañ mbégte bu baax a baax.
Waaye am nañu mbégte bu baax a baax.
Serigne Cheikh nag.
Nee na Serigne Cheikh Ndaw nag.
Moom daa ne ci sunu xol.
Moom daa ne ci suñu xol.
Te Yàlla def ko.
Te Yàlla moo ko def.
Waaw, ñun moom damay wax ni kër gi moom lu ko waay di dollee.
Nee na ñun dañuy wax ni kër gi lu ko waay di dollee rek.
Muy ci xam-xam.
Muy ci xam-xam.
Muy ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Muy ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Def nañ la ci sunu xol.
Def nañ la ci suñu biir xol.
Ndax ñun amuñu lu dul maam Ahmadou Ndack Seck.
Ndax nee na ñoom day amuñu lu dul maam Sëñ Thiénaba Ahmadou Ndak.
Waaw, te maam Cheikh Thiénaba nag ku ko xam.
Maam Cheikh Thiénaba nag ku ko xam.
Doo ko yemaleeg dara.
Doo ko yemale ak dara.
Kon nag Yàlla na Yàlla def.
Kon Yàlla na Yàlla def.
Nu xam ko xam gu wér.
Ñu xam ko dëgg-dëgg xam.
Waaw, te buñ ko xamee.
Te buñ ko xamee.
Dañuy noppalu fii.
Dañuy noppalu fii.
Noppalu fële.
Noppalu fële.
Maa damay wax lu gàtt rek.
Nee na day wax lu gàtt rek.
Waaye am njàngale la.
Waaye am njàngale la.
Ngir ñu gën a dolli koo xam kër gi.
Ngir ñu gën a dolli koo xam kër gi.
Moo tax lu waay di wuti.
Moo tax lu waay di wuti.
Am na feneen de.
Am na feneen de.
Waaye maam moom am na lu doy sëkk.
Waaye maam moom am na lu doy sëkk.
Te bu keneen ñëwee.
Te bu keneen ñëwee.
Dina xam ni.
Dina xam ni.
Loolu am na fi.
Loolu am na fi.
Fa am benn wëllëre.
Nee na dafa am benn wëllëre.
Sama wëllëre la man.
Sama wëllëre la man.
Bokk ci geneen këru diine.
Nee na dafa bokk ci beneen këru diine.
Waaye Yàlla may ko lool.
Waaye Yàlla may ko lool.
Li may wax nag mën naa ami seere.
Nee na li muy wax ni mën naa am ay seere.
Ku laaj Serigne Souleymane Seck borom xaas.
Ku laaj Serigne Souleymane Seck borom xaas.
Dina xam lii ma wax.
Dina xam li may wax.
Ajjuma ni tey la woon.
Ajjuma ni tey la woon.
Ñu jaar daara Serigne Souleymane.
Ñu jaar daaray Serigne Souleymane.
Bi ñu fa jugee ñëw ci rawdu bi mu ziyaara maam.
Bi ñu fa jugee jaar ci rawdu bi mu ziyaara maam.
Mais bi ñu toogee.
Waaye bi ñu toogee.
Ñu def ay dog.
Ñu def ay dog.
Ku Yàlla may la nag.
Ku Yàlla may la nag.
Yàlla nag daa sañ.
Yàlla dafa sañ.
Waaye dégg ci ñoom sëñ Aada ñuy wax ni kalaamul awliya
Nee na day dégg gis ñoom sëriñ Aada ñuy wax kalaamul awliya yi.
Lastu afhamu.
Lastu afhamu.
Li anna ni.
Li anna ni.
Ana ana.
Ana ana.
Wa hum humu.
Wa hum humu.
Waaw, maanaam bi mu ñëwee toog ci rawdu bi.
Nee na bi mu ñëwee toog ci rawdu bi.
Bi ñu defee ñaan ba pare.
Bi ñu defee ñaan ba pare.
Dañu ma man de dem naa fu ne.
Mu ni man dey dem naa fu ne.
Man nag bërëb maanaa dëkk sangam.
Maanaam dëkk sangam.
Maam sangam.
Maam sangam.
Mooy moom la mooy sama wasila.
Mooy sama wasila.
Waaye daal li ma gis fii.
Waaye li ma gis fii.
Gisuma ko fenn.
Gisuma ko fenn.
Ñi nag maa ngi lay wax ni la.
Ni maa ngi lay wax ni la.
Na nga wax sa maam mii.
Na nga wax sa maam mii.
Na ma boole ci ak njabootam.
Nee ko na ma boole ci ak njabootam.
Bu ma ci boolee day.
Nee na su ma ci boolee day.
Dinaa am fii jàmm.
Dinaa am fii jàmm.
Dinaa ko am fële.
Dinaa ko am fële.
Waaw, xam naa li may gàttal.
Xam naa li muy gàttal Mooy nañu gën a xamaat kër gi.
mooy nañ xam kër gi rek. Loolu buñ ko xamee moom.
Loolu buñ ko xamee.
Dañuy noppalu.
Dañuy noppalu.
Boo gisee jafe-jafe yu bëri di am.
Nee na jafe-jafe yu bëri yi am.
Maanaa di am fii.
Maanaam di am fii.
Ñàkk a naane fii la rek.
Ñàkk a naane fii la.
Waaye ku naane ci kër gi.
Waaye ku naane ci kër gi.
Doo réer.
Doo réer.
Doo fakkasalu.
Doo fakkasalu.
Doo gis luy yàq.
Doo gis luy yàq.
Da ngay sëdd ñëpp.
Da ngay sëdd Da ngay jox ñëpp kër.
Di nga jox ñëpp cër. Waaw, ginnaaw loolu nag.
Nee na ginnaaw loolu.
Maa ngi jaajëfal ñëpp.
Maa ngi jaajëfal ñëpp.
Di wax kaddu yi.
Di wax kaddu yi.
Dama ko mënul woon a bañ a yëkkati.
Dama ko mënul woon a bañ a Ndax waxoon naa Serigne Talla.
Waxoon naa sëñ Talla. Ni ko jàllale lépp.
Ni ko jàllale lépp.
Ndax sëñ Cheikh moom.
Ndax Serigne Cheikh moom.
Li ma am ci moom rek.
Li ma am ci moom rek.
La am ci moom.
La am ci moom.
Moom nag fu ne la ñuy sagale moom sëñ Cheikh.
Moom nag Serigne Cheikh Tidiane Ndao fu ne la ñuy sagale.
Moom Alaaji Pam Mbub.
Moom Alhaji Papa Mbuub.
Seydina Mouhamad Mbub mi.
Seydina Mouhamad Bachir.
Ak Mële.
Ak Mouhamad Yacine.
Xam ni moom foo ko fekk da nga naan moom.
Nee na foo ko fekk da nga naan mooy sëñ bi rek.
Jas ne da koo yomb lool, macha Allah.
Moom tabaarakallahu.
Yàlla na Yàlla dolli ko.
Yàlla na Yàlla dolli ko.
Ci barke sang bi.
Ci barke sang bi.
Xaaji Mansour nag.
Nee na Xaaji Mansour nag.
Moom sama séddoo la.
Waaw, moom séddoom la moom.
Du ko may fàtte moom.
Nee na du ko muy fàtte.
Waaw, kon nag Yàlla na Yàlla dolli leen a sagal.
Nee na Yàlla na Yàlla dolli leen a sagal.
Ngeen xam ne loo leen am ci kër gi rek.
Nee na loolu am ci kër gi.
Yéene nañ leen ko.
Yéene nañu ko.
Waaw, sëñ Cheikh daal.
Serigne Cheikh daal.
Bis bi kontaan nañ ci lool.
Nee na bis bi kontaan nañu ci lool.
Yàlla xam ne damaa sëñ te wax ni damaa am jagadik yaram.
Damaa sëñ te wax ni damaa am jagadik yaram.
Ajjuma sax fekkuma fi.
Ajjuma sax fekkuma fi.
Cees la ma fekk.
Cees la ma fekk.
Waaye nag bis bi.
Waaye nag bis bi.
Bis bu ma def ci sama xol la.
Bis bu ma def ci sama xol la.
Bis bu ma rëyal la.
Bis bu ma rëyal la.
Bis bu ma fonk la.
Bis bu ma fonk la.
Waaw, ndax yow.
Nee na ndax yow.
Sa lépp Seydi Ahmad Tidiane.
Sa lépp Cheikh Seydi Ahmed Tidiane.
Ñu xam ko ci biir.
Ñu xam ko ci biir.
Xam ko ci biir.
Waaye xam nañ ko ci biir.
Yàlla na Yàlla dolli laa sagal.
Yàlla Yàlla dolli laa sagal.
Dolli laa suturaal.
Yàlla Yàlla dolli laa suturaal.
Taxaw.
Yàlla Yàlla dolli laa taxaw.
Kartanal.
Dolli laa
Bi jaay Seydil Wujudi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ginnaaw loolu nag.
Nee na ginnaaw loolu.
Dinañ ñaanal sunu baay Abdourahim.
Nañu ñaanal suñu baay Abdourahim.
Yàlla defal ko njëggal.
Yàlla gën a defal, gën koo defal njëggal.
Waaw, di ñaanal tamit.
Di ñaanal itam.
Alaaji Taala.
Alxaaji Taala.
Moom day sama baay.
Nee na moom day baayam.
Di sama xarit.
Di xaritam.
Di sama soppe.
Di sama soppe.
Ba may ne ca daara ja.
Nee na ba muy ne ci daara La ma daan xottil.
la ma daan xottil. Ma jóge fa.
Ma jóge fa.
Mu ni ma ah weesu nañ xotti de man ak yow.
Ah weesu nañ xotti ma.
Da ngay ñëw daal.
Da ngay ñëw daal.
Ñuy déyoo rek.
Ñuy déyoo Ci li ñuy dollantee.
ci li ñuy dollantee. Lii may wax nag.
Nee na li may wax nag.
Ak njabootam.
Ak njabootam.
Mën nañ koo seere.
Mën nañ koo seere.
Waaw, ku ma fonkoon la.
Nee na ku ma fonkoon.
Waaye ku ma bàyyi woon xel la.
Waaye ku ma bàyyi woon xel Waaye ku ma ñeewante woon.
waaye ku ma ñeewante woon la. Loolu nag.
Loolu nag.
Xoolul ci man.
Nee na xoolul ci man.
Waaye mag ña la xool.
Waaye mag ña la xool.
Tëruwaayam bee daal.
Nee na tërluwaayam wala daal.
Yal na Yàlla seddal ko guy.
Yal na Yàlla seddal ko guy.
Moo képp kum fa fekk.
Moo Jàng fatihatul kitaab.
Jàng fatihatal kitaab. Ayatul kursi yi.
Ayatul kursi yi.
Falaxi ak naasi.
Jàng falaxi ak naasi.
Tëjee ko salaatu ala nabi.
Tëjee ko salaatu ala nabi.
Ñu bokk ñaan Yàlla subhanahu wa taala.
Nee na ñu bokk ñaan Yàlla subhanahu wa taala.
Yàlla nañ ko fekk waat at yu bëree
Yàlla nañ ko fekke waat ay at yu bari.
Lii ñu fi jëriñoo.
Lii ñu fi jëriñoo.
Ci ngëneelu salaatu ala nabi.
Ci ngëneelu salaatu ala nabi.
Yàlla nañ ko muurloo.
Yàlla nañu ko muurloo.
Képp ku fi teew.
Nee na képp ku fi teew.
Wala nga am yéene teew fi.
Wala nga am yéene teew fi.
Wala nga ñëwoon démb sax.
Wala nga ñëwoon démb sax.
Taw bi tee programme bi am.
Taw bi tee programme bi am.
Ñu ñaan Yàlla na ni Yàlla nga yëg ni.
Nee na Yàlla nga yëg ni.
Yàlla faj na sa aajo, faj na sa aajo ci zahir ak ci baatin.
ci zahir Ak ci baatin.
Macha Allah, kon ñu def ñaan.
Mu ni macha Allah, kon ñu def ñaan boobu.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi falaq, min sharri ma khalaq, min sharri ghasiqin idha waqab, min sharri naffathati fil 'uqad, min sharri. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahumma inna nas'aluka min kulli hammin faraja, wa min kulli diqin makhraja, wa min kulli usrin yusra, wa min kulli fahishatin sitra, wa ila kulli khairin sabila, wa ila kulli khairin sabila, wa ila kulli khairin sabila. Birahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Yal nañ ko teewee ñu déwén.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.